Tey nag maa woote woon fii, ñëpp xam ne woote yombul, mais bi ma wootee wuyu si ngeen ma. Ci li Père Raay wax rek ci laa jot a ñëw, muy sama déclaration moo war def ci làmb. Parce que yéen ñëpp xam ne gin fii ak fan yu néew fi laa jógee cybercriminel ci benn plainte bu ma woowoon. Te plainte bu ma fa woo dem naa wuy ji, mais lépp loo xam dafa nekk ci loxoy procureur ak loxoy tribunal, loolu mënu ma see wax te du ma si wax. Mais di xamal Sénégal li xew tey ci làmb, foog ñu waxtaane ko. Parce que boo xool le 25 janvier bi ñëw, dama teg benn mise u 15 millions. Bi ma tegee mise u 15 millions, gis naa lu bëree bëree bëri yu ci xew. CNG bi nga xam tamit ñoo fi ne, ñi ko jiite ñuy nekk di xeex ak man, di guerre ak man. Parce que man peut-être ba ndaw bu ñëwee ci làmb, comme li may wax rek, man sa làmb bu ma fa ñëw del 21 laa fa ñëw, mais mënoo gis képp ku Taxawu Sénégal ne Petit maa ko mos a jox 1 million wala maa ko jox 2 millions mu teg làmb, loolu amul. Man sama ay millions, sama investi, sama xaalis bopp laa jël di ci jàppale jeunesse bi, di jël sama xaalis di ci teg làmb. Kon tey man su ma toloo fen ci làmb, dama gëm ne dañoo war a jàppale, mais waruñu maa écarté, di ma xeexe, di ma dóor. Te xeex boobu noonu ci laa bëgg a jëm si. Parce que gis na ne waa CNG fii ak li ma la wax rek, dem nañ maa ñoom ci yoon. Boo am na réunion boo xam defoon nañ ko man ak ñoom ak benn femme bu nekk directeur FONGIP ak CNG bi yëpp, ñu toog waxtaan. Ñu xamal ma ne carrément Petit duñ la jox ren date. Ñu xamal ma carrément li ma lay wax, ñu xamal ma carrément duñ la jox date, ñoom waa CNG. Ma jàpp ne loolu lépp sax ay caaxaan la, ay wax la rek, pour man loolu amul. Mais ci laa sukkandiku dem jënd sama licence, le 3 laa jënd licence. Laa renouvelé sama licence. Nga ngir nit tey boo demee booy xeex da nga war a am jàpp bu dëgg doog a bëri. Parce que bëgguma ñu ne amul licence wala amul lii ak lii. Ma dem jël sama licence teg bin un date boo xam ne le 26 janvier laa ko war teg, dugal ko fi nga xam mooy niveau du CNG. Mais ñu rejeté date boobu, jël date boobu jox ko promoteur boo xam lam ko def du yoon. Parce que nag gis nañ ne CNG bi fi ne ñu ngi jël ay date di ko jaay ci ay 200 000 ak 100 000 francs, di ko jaay ay promoteur. Waaw, te peray man bu ma teg lamb maa fi njëkk a teg 15 millions, te loolu du sama ngóora. Mais dama koy sant Yàlla suñu borom. Bi ma ñëwee ci lamb gis ne promoteur yu bëri daaw nañ ñëw, promoteur yu bëri daaw nañ ñëw ci lamb li simple, kon loolu sant Yàlla. Mais teewut ma ànd ak sama fula ak sama fayda ne man kat comme lii lépp xew na, dinaa bàyyi lutte simple, dinaa bàyyi lamb ba keroog benn jamono ju am. Beneen jamono ju am mooy CNG bi nag saa bu demee bu gën ci CNG bi dem bu jeex, bu beneen CNG ñëw wala beneen état ñëw, wala fu leen lu mën a xew ma doog a ñëwaat ci làmb. Parce que man gis naa ne CNG fi nekk li ñu def mosuma ko gis histoire làmb. Man li ma la wax dama teg samay bët. Am na mbër mu dëkk Pikine bi muy bëre barke moo njaay ak benn mbër, CNG bi ñoo jëloon ay galaaj di ko tuur, ñu jàpp leen nii seen élément jàpp ko nii téye ci loxo. Bi ñu ko téye ci loxo mu ne non carrément sama patron moom ma yónni. Ñun ñu ñugal affaire bi teg ci suuf. Ñun ñu ñugal affaire bi teg ci suuf. Li ma la wax ay maa ci teg bët, am nay témoin. Comprends nga? Loolu lépp am na fi. Ñu gis ay promoteurs yoo xam ay promoteurs yu mag lañ fii ci làmb Sénégal. Amul benn promoteur bu fa joxe reliquat, amul benn promoteur bu fa am licence. Loolu fan la tegu? Man gis naa promoteur boo xam ne sax ne mu jël sama ñaar date amul licence, joxul commission, mais moom amul lu may wax si moom. Parce que damaa xam ne moom xama leen di ñàkk fu la laa ko wax, xam lan laa mën a waxee. Koo xam ne jëfante ngeen fu ne, fu ngeen jëfante moom la fay gagné, ngay dem di xëccoo moom ay date. Saa boo toogee ci télé ne bàyyi naa làmb, saa bu suñu tijjee ñi ko teg lam, loolu man du ma ko mu amul lu may wax si moom. Parce que gëm naa ne amul fula, amul fayda. Parce que nag xeex ak sa moroomu doom wala xeex ak sa jarbaat, loolu ci ñàkk fula la bokk, ci ñàkk fayda la bokk. Promoteur la, bés bu làmb tijjee mu ne bàyyi naa làmb, su perte yaram day perte, xam mu daa gaaw ci perte. Su perte su ñëwaat ci làmb ne non samay mbokk samay xarit woo na ma nee ma ñu tegaat làmb, te loolu du lu may rafetlu. Te ñu ne ñaanuñu Yàlla suñu borom di teg làmb di bàyyi di ñëwaat. Li ma lay wax ay wax yu leer laa lay wax. Ñaanu ma Yàlla suñu borom man Petit di bàyyi làmb ci li ma koy bàyyi Sénégal gi bi dama déglu ma xëy ñëwaat ci làmb. Kon kooku man du sama référence. Làmb ji li fi jaxase lépp moo ko jaxase. Parce que ndewrub la boo xam ne moom day dugg fee dugg fee dugg fee, te loolu rafetul ci promoteur. Te yow nga ne école nga ci làmb wala dara nga ci làmb, mais du ma la wax dara. Xamal ne man ak yow li ma la mën a wax mooy commencé nañ ci coow lii, commencé nañ ci guerre bi, du guerre bi jeexagul. Jàppante woon nañ ci ay jàppante, ay nit def intervention woo ma fu ne di wax ak man, ma teg sama loxo, mais jàppal ne commencé waat na man ak yow. Bu ma jógee foofu ma ñëwaat ci CNG bi. Man maa ngi doo gis ba mu juddoo ba tey ci làmb, comprends nga, CNG boo xam ne lim nekkee tegu ko ci yoon. Parce que loolu laa waxoon boo ay détails yu bëri gëm ci am ci, may leen waa CNG fi nekk plus de 50 millions ñu jël ko dugal ko ci ay Wave ak Orange Money, ñu ne loolu du am, amul. Ma jël loolu gën a ci ay firnde ne leen jox naa numéro yoo xam ne ci leen ko jaarale, te loolu man maa ko wax, maa ko waxaat tey. Parce que ñoom seeni élément ñoom moo téléphone carrément ne ma Petit dinoo soxla Wave 50 millions, fan lañ moo jaarale xaalis, fan ak fan lañ ko mën a jaarale.
Loolu noonu mu nekk loo xam ne maa fekke fan ko dugalee, mu ngi tudd Ouest Foire la ko dugal ci benn bu nekkoon foofu. Ma toog ci télé bi ak benn site internet, ma ne leen carrément xaalis bu nañ ko leeral. Ñoom nekk gin fi nekk, nekkewuñ fi ne lu jël ay date di ko jaay, di neewal nit ñi doole. Mais ku toll ni Petit Production, lamb tey école laa ci, xele laa ci, mais école laa ci. École mooy li ma si def ci li simple, kenn defu ko si.
Da nga marqué sa empreinte.
Dama ci marqué sama empreinte ba fu ñu yàggul. Te maa leen amul kenn ku nekk sama ginnaaw yëkkati 1 million wala 2 millions di ma jox ne ma kaay teg lamb. Lamb sama maa ko tegal sama bopp. Moo tax ma am fitu jël taxaw ci presse bi, ma ne su may bàyyi lamb damay taxaw devant les Sénégalais wax ne bàyyi naa lamb. Parce que ñi fi du may xeexee, du ñuy xeex ak man, di guerre ak man, di yibal ay nit ñuy may attaqué. Di gis nañ ne barke de moom yaa ñu nekk bu États-Unis taxaw fii di tudd ay turu jàmbur, di wax ne ay promoteur ay sàcc leen, ay triant, te loolu du yoon. Te document yëpp CNG la jógee. Te CNG bi nekk laa gis képp koo xam ne yaa nekk nga nekk CNG di wax ak Sénégal gépp téléphone. Document boo yor jot sa bureau balaa ngoon ñëpp jot ci. Mais kooku loolu lu ñu ko mën a tuddee? Kooku amul sutura, kooku war a mën a yor dara ci àdduna. Mais kooku la leen ko war a mën a jox ne ko gérer ko, waru de gérer dara. Peut-être erreur bi dal waa làmb rek moo dal ñëpp rek. Parce que erreur foo lay am te ndog-ndog foo lay am, mun noon ndog-ndog moo ñu dal. Ndog-ndog bu ñu dal mooy juum nañ bu gis gine koo xam ne bés bu demee bii passé sax dégg naa bi mu demee ci fédération fi nu mu tuddati drapeau sur l'état ba boîte yi fu boîte amu ne fa mandi gu métti ga nga nekk ci dëkk ba di mandi, ñu lay yëkkati di la dugal ci di la indi, bu guddee gaa nga dem ci boîte yi di wër boîte yi mandi, gaa yi yëkkati di la indi. Loolu rafetut. Njiit du doxe noonu. Njiit boo dee booy mandi ñu lay ñëpp xam mandikat nga, loolu waroo jiite dara. Comprends nga? Ci foofu laa ñëwaat xam ne loolu du lu rafet. Kon kii mun na jiite en fait. Njiit dama gëm ne njiit da nga war a licite. Njiit dafa am noo war a mel. Njiit dafa am comportement bu war a dox. Njiit waroo mun a nekk di nettali di wax lu sooy nekk lu sooy nekkul. Yow yaa dàq dagasante jigéen. Ab direnk sax damay niroo ci dagasante. Dagasante yaa ko mun, yaa mun a dagasante ci moom. Di dagasante ak say moroomu doom, say moroomu jarbaat. Di dagasante fu ne nga fay dagasante. Di yóbbu nit ñi ci ay yoon ci ne président, c'est président nga wala nga doon ci CNG nga bokk rek, da nga war a jël nit ñi ni wax ne da nga am doole wala da ngay jaay doole.
Léegi peut-être li ñu bëgg a xam mooy sa diggante ak CNG bi ngay sànni xeer bi, lan mooy problème bi, jaar-jaar bi lan la ba tax tey communication bi demee?
Jaar-jaar bi mooy li xew, ñëpp xam nañ ko. Jël sama date le 27 janvier, joxe sama caution, jël sama licence, ñu ne ma du ma teg làmb.
Gars yi, silence waay.
Mais nit ko ne doo teg làmb, war nga koo teg ci ay règlement yu leer. Nit boo ne ko doo def li, war nga ko wax ne kat da nga am sanction wala lii amoo motle woo kayit. Mais gis ngeen ne promoteur bi ñu jox làmb ji xam ne doo ñu ko jox date boobu. Mais ñaari mbër yoo xam ne saa yow kenn xamu leen, mais mise u 15 millions, mbër yoo xam ñoom ñaar seen kase moo dut 8 millions, ñu jël benn date te ñu waxoon ne lamb fii ku koy teg date bu gën a bëri moom la jël xaalis jox ko. Ñu jël ko jox ko combat boo xam ne Yàlla xam na ne combat boo ko à peu près matut 8 millions ñoom ñaar. Man ma teg plus de 15 millions, ñu jël date boobu jox ko kooku ngir daan dañuy xeex ak man.
Ban promoteur la?
Mais xam nañ ko, jarul may tudd turu kenn. Promoteur bi nag du woon naa ko du may métti, jarul may tudd turam du ko may kot. Maa ngi xaar ngeen ñëwaat ci yeneen kaddu, yéen seen question, ñu terminer affaire bi.
Mais kii wu cyber bi aussi tamit bëgg nañ nga rebondir si un peu par rapport ak loolu, parce que dañuy jékki-jékki à un moment donné ñu dégg ñu ne convoqué nañ fi nga xamante ni mooy cybercriminel. Lan moo waral li ñu mel fait bi quoi, nga revenir si un peu par rapport.
Waaw, loolu lu ma wax la loo xam ne mu ngi ci yoxo yoon, mënu ma ca jaaraat, comprendre nga? Mais damaa jàpp ne fii réew mi koo bëri mbokk mënoo ko jëw, koy jëw defe nga koy mbokk, comprendre nga? Ëppool nit ay mbokk mënoo ko jëw. Waaw, ñoom dem nañ cybercriminel, af dossier mu ngi tribunal, loolu damay xaar tribunal def ci liggéeyam. Man jël naa affaire jox ko samay avocat, ñoom ñu ngi si def leen si war.
Mais lan moo waral cyber bi quoi en fait, ñun loolu lañ bëgg a xam.
Mais ci ay wax yu ma waxoon, kaddu yu ma waxoon, ñëpp xam na ne man moom saa bu ma gënee damay wax li ma wax ay preuve la. Am na loo xam ne ma wax ko waa ji mu ma ko wax, moom moo ne ma carrément am na femme boo xam maa ko jox muy teg lam. Ma ne ko diw moo wax ne, ma ne du ma tudd turam tey, ma ne ko yow yaa waxoon ne femme bi yaa ko jox muy teg lam benn gel, te gel bi leen sax moo ko jox muy teg lam, loolu yaa moom la concerné, parce que loolu yaa ma ko wax téléphone directement, ma wax ko, ñu ne loolu dama ci yóbbu ci yoon. Mais dëkk bi dëkk lu la, parce que réew mi nag jub jubanti la ñu wax.
La gars yi, question
Léegi peut-être lu mu nar toog bañ a tëgg làmb ci saison bi nekk wala?
Non, man sama destination mooy bàyyi naa làmb bu keroog CNG fi nekk di jóge di fi jóge. Te man bokkuma ak promoteur yi nga xam ne saa bu ñu bàyyee làmb bu subaa rek ñu ñëwaat dugaat ci làmb. Man nekkuma foofu. Man dogu naa ko ci alxuraan ne du mu nga dëggati Petit teg làmb te CNG fi nekk dégagé wuñu wala lu bees ñëw wala si kon non keneen bi ñuy njiit keneen ku bees bu ñëwee mun naa ñëwaat. Waxuma fédération, wax lu mu mën a doon, man yooyu yëpp doxuma ci. Comprendre nga? Mais mun naa dugg ci alxuraan ne du ma tegaat làmb fii te ñi fi nekk jóguñu fi, parce que nag samay droit dañ ma ko xañ, samay droit duñ ma cee génne, samay droit yi maam doon ma xañ.
Làmb rek taxul nga yaa ngi yor say liggéey.
Mais nit ki bu la xañee sa droit, am nga droit reculer pour mieux sauter, parce que ki la jël police di la yóbbu ay tribunal, kooku mun laa jox nga teg làmb.
Làmb du ñun la, mais yaa ngi yor làmb.
Ki lay yóbbu police, kooku mun laa jox nga teg làmb, mun laa jox dara nga teg làmb.
Kii xeex ak yow di jël avocat pour yow ñu daaneel la, pour ñu tëj la ci kaso, kooku waruma sax moom lu ma dugg ci lu mu jiite, du ma dugg, du ma dox. Loolu moo xew, li xew ñëpp xam nañ ko. Loolu moo xew. Man Petit Production ak sama staff, maa ngi jóglu sama staff, am na ñoo xam du tey ñu ngi ciy waxtaan, mais ma bàyyi lab neexu leen, mais nag aw ma fu mu aw ma suwaa. Xooxatal dafa bëri, cool dafa bëri, nit ñi ñoo ngi ji wax ay nit ñuy dal sama kaw chaque jour ko fee. Xam nga Sénégal.